Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, jëwaat nañu ci tan bi ak irshad bi nga biñ leen diggoon ne dañ koy def ci samedi ak dimanche bu nekk, ak beneen jamono bu ñu yaatoo it danañ ko ca def. Tey nag dañuy dem ci fiqhu tadarruj at tatbiqi yi. Nun nag loolu moom la ñu ñàkk. Fiqhu tadarruj at tatbiqi yi foofu lañ essayé. Moo tax pour ñu tere dara ñu bàyyees ko yombut, pour ñu digle dara itam defes ko yombut. Nit danga koy laa biire mu ne daf maa bañ, kii daf may xeeb, daf may xeex, te fekk yow moom bu gegenoo ngegenaayam dina xalaat ne wax dëgg Yàlla kii daf maa laa biire. Maanaam nit ki boo ko bëggee jox say ndigal, gëmloo ko ne sañoo bàyyi samay ndigal, te ndigal Yàlla nga jox ko autorisation ne ko mën nga koo bàyyi, mais sama waay mbir mi da nga koy seet nag. Wala boog yow mi ñuy jox ay ndigal ak i tere, man Cheikh Gueye su ma la dee jox samay ndigali bopp yoo xam ne man la intéressé, te yor sa baatam ndigal, te ne la ndigali Yàlla yi mën nga koo baax, war ngaa seet sa bopp. Waaye ba tey itam su fekkente ni yow maa ngi lay digal ndigali Yàlla ak samay ndigal, nga tànn say ndigal bàyyi ndigali Yàlla, yaa ngi nax sa bopp. Amaa nag man su ma la ragalee wax ndigali Yàlla ngir ne su ma la ko waxee di nga ma xañ loo ma daan jox mbaa nga xañ ma loo ma daan defal, su boobaa nag léegi ragal naa ku ma wërta ragal, ñime ku ma war a wërta ñime. Ndax su boobaa ragal naa la yow en tant que taalibe, ñime naa Yàlla en tant que borom bi. Xam nga dafa am xawaid fiqhiya yoo xam ne day soppartiku, waaye buy soppartiku nag nit ñi duñ ko yëg. Daa bokkoon ci qaidatul fiqhiya ñu wax ne ad-daruraat tubixul mahsuraat. Léegi nag ñi dem di dem di dem di dem ba yàgg ñu dem ci ad-dolaraat tubixul muharramaat. Fi mu nekk nii maanaam ñun fiq bi ñuy jàng l'envers lañ ko def, dañ ko l'envers. Maanaam ñun dañuy jàng ci daara yi ad-daruraat tubiul mahsuraat, ad-daruraat tubixul mahsuraat. Waaye boo xoolee ci jëfinu kilifa yi ñoom ad-dolaraat tubiul muharramaat la ñuy doxal. Addina soo ci nekkee jiite mbooloo, ñëpp di ay timbax ga yi di ay dof, kenn jàngul dara, nga dem ba dëkk boo dem gis fa ko ilif te mu jàng, waratoo jeng. Te it nag war ngaa jubbanti sab toogaay te xam ne ñi ànd ak yow du ñuy dof. Xam sa jamono man ko moo gën réere sa jamono ak téléko. Li ëpp ci kilifa yi nag fi nekk nii dañoo réere seen jamono te téléko. Ca sunu jamono ju njëkk ja dey ad-daruraat tubiul mahsuraat moo amoon. Ba ñuy jàpp Ammar ibn Yaasir di ko mbugal ba ne ko saagaal yonent bi ndeyam ak baayam mbaa ñu rendi la, mu saaga yonent bi. Ba mu ñëw yonent bi ne ko moo yow lu ne ci sa ginnaaw? Mu ne ko xanaa musiba ak alkane. Mu ne ko déet, ab jullit du alku. Mu ne ko bii de bokku ci. Mu ne ko loola alak? Mu ne ko dañ maa wax ne naa la saaga, ma saaga la. Mu ne waaw, lan moo waral ñu wax la ko? Mu ne dañ maa waxoon ne bu ma la saagawul ñu rey ma, waaw léegi ma saaga la. Mu ne ko waaye bi nga may saaga booba gëmoon nga ma? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko buñ la bëggatee rey rek saaga ma. Loolu mooy Adaruraat tubiul mahsuraat. Addina yi dem nag, di dem, di dem, di dem, di dem ba egg ci Cheikh Gueye su ko Xaadim Sekk amalee njariñ di làmb poosam di ko jox ay dollar, bu Xaadim nekkee ci lu aram sax Cheikh Gueye du ko ko ñimee tere. Da ko naan yow ak may nga ko, ab sañ-sañ la ci yow, man nga koo def. Loolu mooy ad-dulaaraat tubihul muharramaat. Ndax bu Xaadim Sekk amee maqaamaam, lu mu am indil ma ko, lu ko Yàlla sant mu bañ. Ma bëgg ko ne Xaadim yow loolu yow lañ ko jagleel, loolu munta nekk. Sama gaañe nañ leen yeewu, yeewu leen. Ñi jiite nañ xam ne jiite tuñu ay dof, ay nit ñi jàng lañu jiite. Ñi jàng ba noppi itam te ànd ak njiit yi bu ñu naa féq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat dafa wax ne yal na Yàlla ku Yàlla jiital ba noppi tofal la ñoo xam ne boo jubalee ñu encouragé la, boo juumee ñu jàjjanti la, kooku Yàlla defal na la ngën la gën. Waaye képp koo xam ne Yàlla daf laa jiital ba noppi te toftal ci yow nit ñoo xam ne dañoo yaakaar ne yow da ngay téléphoné Yàlla ak di ko sànni WhatsApp ka wax ak moom, dangaa dajal xam-xam kapp dara ump la ba tax loo ne noona la ñu ne noona la, da nga mas ne noona la ñu ne noona la, ngeen ànd dugg ci kàmb. Jamono ji ñu toll ad daruraat tubiul mahsuraat de am na fi, ndax bu gouvernement bi ne laïcité lay àtte réew mi, waaye nag kanu gaa ngeeg kaso geeg karawaas geeg paquetage bi, ku munta ànd ci li ma wax di nga dugg ci paquetage bi mbaa ma duur la kanu gi. Su boobaa bu ñu bàyyee yennat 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 ci waroon a pratiquer ci l'islam te pratiquer ya nga xam ne moom la suñu sañ-sañ man, su boobaa Yàlla dañuy bàyyee ya nga xam ne dañ ñu ko, maanaam niiw doole ñu ko teree mën a def, waaye nag dañu koy fayaale ci yi nga xam ne sañ nañu koo def. Soo bëggee pratiquer l'islam ci réew moo xam ne laïcité dafa nekk, laïcité ne la ah julli yi juróom de mën nga ko pratiquer, waaw, weeru koor it mën nga koo woor, waaw, aj màkke it may naa la ko, soo amee doom tudd ko nodd ci noppam ni joor be nii kii naa it may naa la ko, waaw, soo deelee itam toog miraas ko fa sa kër, su ca ñëpp àndee ngeen miraas ko ci islam it may naa la ko, waaw. Waaye ku sàcc nga tëj ko ci kaso bi, yow moom mayuma la ko, sañu ma la, amoo autorisation tabax sa kaso bopp, waaw, mayuma la itam sañ-sañab ko sàcc nga dagg loxoom, ku njaaloo nga dóor ko téeméeri yarit, bu dee ka ngay dóor ànd na ci, d'accord na ci, waaw, ndax da ciy d'accord ba noppi nga dóor ko dóor, loolu laïcité may na la ko. Waaye ko jàpp dóor ko yari yoon te d'accord ci, bu demee ci buur, buur day woo ndaw sa ne ko waaw yow yaag diw bu ngeen di ànd yaa ci àndoon na, mu ne maa ci àndoon kay, ñu daal di jàpp ko ko doon dóor, yow lu tax ngay dóor kii te ñoom ñaar la ñuy def ñoo ci ànd, danañ la wulli ba nga ne waali mbaa ñu teg la ay daan. Loolu mooy ad-daruraat tubiul mahsuraat. Ad-daruraat tubiul mahsuraat loolu la. Waaye nag ad-dolaraat tubiul muharramaat ñi ngi koy def. Xaadim Sekk ne ma man de sama alal ngi mën naa la ko jox soo ko soxlaa, waaye bu Yàlla santaane nag du ma ko def. Léegi nag yaa xam bu la dollar yi gën a lee nga daganalal ma lu xaraam, mooy ma ànd ak yow te bàyyi ndigali Yàlla yi te nga ànd ci ne ma sañ nga ko. Fekkee mënoo loolu nag ma téye sama doole ak samay dollar, nga daal di dugg ci sa néeg ne ad dollaraat tubiul muharramaat. Kon léegi d'accord, jagleel naa la loolu, mën nga ko def, waaye loo am indi. Loolu mooy addulaaraat tubiul muharramaat. Léegi nag jamono ji ñu toll, ñu ngi toll ci jamonoy addulaaraat tubihul muharramaat. Loolu nag fekk mi ngi dox ci jamono, diine du jóg ci di wàññeeku rek, kéefar du jóg ci di yokku rek. Léegi nag li ma wax muy tadarruj ak tatbiix yi nga xam ne moo fi des, waaye a tadarruj ak tashrii yi moom amatut, ndax alxuraan wàcc na ba noppi. Kon tadarruj ak tashrii yi jaratu ko, waaye a tadarruj ak taalimi ak a tadarruj Ak tatbiix yi moom lañ desee. Loolu laa bëgg a leeral ci suñu tan bi ak irshad bi ñuy bëgg a def léegi. Danaa leen ci indil ñetti aaya yu nekk ci alquran, danaa leen ci indil itam hadis boo xam ne yonent Yàlla Muhammad moo ko waxoon Maas Ibnu Jabal, pour nga xamee ci ne ndigle yi ak tere yi dafa laaj tadarruj ak taalimi, laaj tadarruj ak tatbiix yi, nit ñi door koo mën a def. Lu ko mooy xeex ak xuloo ngay dëkk ak ñi ngay digal ak ñi ngay tere, te la nga leen di digal duñ ko def, la nga leen di tere duñ ko bàyyi, fekk yow da ngaa jëfandikoowul tadarruj taalimi ak tadarruj tatbiix yi ak jëkk ak jiital la jëkk mujj la mujjël. Su fekkente ni jiitaloo la jëkk mujj la mujj, sag tadarruj du sotti. Su fekkente ni itam danga bàyyi farata di forcer nit ñi ci sunna, du sotti. Loolu moom il faut ñu xam ko, te ñu ngi koy xamee ci tadarruj tashri'i, tadarruj taalimi, tadarruj tatbiix yi. Boo demee ci alquran mën nañ la ko won ci fu bari nag, waaye dañ leen koy won ci sàngara. Dafa am ñetti aaya yu wàcc ci alquran yoo xam ne dafa jàngale tadarruj ak tashri'i ak tadarruj taalimi ak tadarruj tatbiix yi. Benn bi mi ngi ci Baqara, beneen bi ñaari ci des ñi ngi ci suratul Maida. Benn bi nga xam ne mi ngi ci Baqara te da ciy jàngale tadarruj tashri'i ak tadarruj taalimi ak tadarruj tatbiix yi, moo di yasalunaka anil xamri wal maysiri xul fii ima ismun kabirun wa manafiu linnaasi wa ismuhuma akbaru min naf'ihima wa yasalunaka ma sa yunfiquuna qulil afwa kadhalika yubayyinu llahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun. Aaya boobu dafay jàngale atadarruj at tashri'i, ndax jamono ji nga xamee ne jullit ñaa ngi laaj yonent bi sàngara, booba Yàlla umpalewul ne sàngara daa araam te da koo nara araamali, waaye ci kaw tadarruj tashri'i yi bi nga xam ne moom la alxuraan di doxe, moo tax Yàlla niwul rek ne tépp ne leen sàngara am na bàyyi leen ko. Déedéet, da ko def par ay étape, par ay étape la ko def. Ba mu ne yonent bi yow dañu ngi lay laaj sàngara ak carte, nee leen ay njariñ a ngi ci de, ndax maanaam ki koy jaay mën na ci am ab xaalis, waaye nag bàkkaar ba de moo ëpp, bàkkaar bu rëy ci ne. Te gis nga kuy dégg wax xam ne ni Yàlla waxe ne xul fii ima ismun kabirun la njëkk a wax, door cee teg wa manaafi'u linnaas. Nee leen sàngara day bàkkaar bu rëy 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 ci nekk, ah am na nag njariñ ñeel nit ñi, waaye nag bàkkaar bii day moo gën a rëy njariñ li. Nga seetlu aaya bi ni ko Yàlla tërale, ismun kabirun wa manafi'un linnaas wala wa manafi'u linnaas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima.
Nga xam ne ismun kabirun, ismun akbarun moo nekk ci di moom moo ndar képp manaafi'u linnaas. Waaye foofu tadrij la fiy def, muy li ñuy wax at tadarruj tatbiqi at tashri'i. Ñi ngi lay laaj sàngara, neel sàngara day ak carte bàkkaar bu rëy ci nekk ak njariñ lu ñeel nit ñi, waaye bàkkaar ba nag moo gën a rëy seen njariñ ya. Daldi ne ba tey ñu ngi lay laaj lan lañ war a joxe, wa yasalunaka maasa yunfiquun, ba léegi ñu ngi lay laaj lan lañ war a joxe ci seen alal, waaye xulil afwa, neel des wa, neel des wa. Kadalika yubayinu laahu lakumul ayaati laallakum tatafakkarun. Maanaam neel des wa mooy ginnaaw ba nga amee alal mu mat nisaab, nga génne asaka ja, génne sa dund ba nga ca war a dunde ba noppi, des wa moom nga war a joxe. Des wa moom nga war a joxe. Nga gis ne foofu Yàlla daf fay def tadarruj tashri'i, ndax ba léegi wér diggu loi bi daanoogul. Waaye ba nga xamee ne mbir ma sonle na ba Sidna Omar laajaat ko, dafa leen a wax ni yaa ayu alladina amano, ñu ne ah kon ku ko daga lii muy bëgg a tere moom ku ko daganal yifar ngay doon. Yaa ayu alladina amano joo dégg Yàlla wax ko, wax ca ab tere, ku def tere ba bàkkaar ngay am, waaye ku daganal jëf gën ak yéefar ngay doon. Yaa ayu alladina amano joo gis itam Yàlla wax ko, wax ay ndigal, ku bàyyi ndigal ya bàkkaar nga cay amee, waaye ku daganal bàyyi ndigal ya ab yéefar moom ngay doon. Kon bañ bàyyi ak jaamu Yàlla bàkkaar la, waaye képp kuy daganalal nit mu mën a bàyyi jaamu Yàlla, yow ab yéefar nga. Gaa yi, lislaam ay téere ko jàngale, du ab juddu, du daraja, du ak dëgër fit. Lislaam dafa tege ci ay principe yu leer. Wax ko nag rek nga sañ, waaye ndegam doo amirul muminina nag fa bi fetal di fetal nit ñi ko dóor moom, ku ko ciy def ku nekk te yow eggagoo ci maqaamaam war koo mën a def, yaa ngi ci erreur. Waaye gaañi ku munta fab jaasi xeexal Yàlla itam mën a def sa làmmiñ wii jaasi di wax dëgg, nit amewu ko daraja ba di si la wax dëgg. Yaa ayu allazina amanu joo dégg laa la wax nii, ab tere topp ca, ab tere topp ca bu Yàllay tere, ku jëf tere ya bàkkaar lañ la koy bindal di ko peese yowmal xiyaam, waaye ku daganal jëf gën ak ab yéefar ngay doon. Man damay xool nit ñi ba yàgg ma ne man sama jàng soriwut, te man ni may gisee, lu tax nit ñi duñ gisee noonu? Wala nit ñi dañoo gisee noonu ba noppi tey ba tayaatoo ne ñoom duñ ko def. Xam-xam jërul xóote, dégg rek moo ci am solo. Yaa ayu allazina amano joo gis ci alxuraan, bu cay tege, bu cay tere tegee, ku ko jëf am nga bakkaar. Soo ko jëfee daganal ko am yéefar nga. Ku la daganalal jëf gi ne mën nga koo jëf te Yàlla di ko tere, donte jëfu ko yéefar la, ndax daganal tere bi Yàlla yow ak kéefar la. Ñii ngeen di dégg ñuy wax naan ñi ay islamiste lañ, dañuy jàpp nit ñi di rey. Wallahi azim, bu ñu toogoon wax ak yéen, wala ña leen formé toog wax ak yéen, dana bari fu ngeen ànd ak ñoom. Waaye dañoo jóg rek fab seeni gànnaay di talax talax yi di rey nit ñi, te ñoom ndigal yi ñeneen la ñuy appliqué. Ñooñu di joxe ndigal yi ca gannaaw, lu tax mënuñoo jàkkaarloog alamul islam yi wax ak ñoom?
Dama ne tere bi Yàlla, képp ku koy jëf dalay bindal bàkkaar di ko peese yowmal xiyaam. Waaye tere bi Yàlla, képp ku koy jëf te daganal jëf ga ku koy jëf, ab yéefar nga. Ndigali Yàlla, képp ku koy bañ a jëf rekk yem ci te nangu na Yàllaa ko digle, bàkkaar lañ lay bindal. Waaye képp ku koy jëf te daganal jëf ga ngay, maanaam ndigali Yàlla, képp ku koy bañ a jëf rekk yem ca, danga am bàkkaar. Waaye ndigali Yàlla, képp ku koy lànk bañ koo jëf te daganal lànk ga, ab yéefar nga. Waaye ndigali Yàlla, képp ku koy daganal ñu bañ koo jëf, ab yéefar nga, doonte yow yaa ngi koy jëf. Fi gaa yi dëgg nag bay dagg bopp jàmbur yi, mi ngi ci biir Alxuraan nag ak sharia. Mais nun danoo jàng rek, bu julli yàqoo lii koy defar, bu julli ko la nii ki nii. Mais xóot gi ñu war a xóot nag ci droit islamique ba leen lu nekk ñu mën koo teg fi béréb foofu, gaa yi da ngeen faa eggul. Yaa ayu allazina amano joo dégg nag, bu cay ndigal tegee, ku bàyyi ndigal ya bañ koo def rek yem ci, ci gëm ne Yàlla ko digle, am nga bàkkaar. Ku ko bàyyi te daganal bàyyi ga, ab yéefar nga. Képp ku gis kuy bàyyi ndigali Yàlla nga daganalal ko bàyyi ga, ne ko dagan na ci yow, yow ma ko daganal ab yéefar nga, ak ku la mën di jur ak koo mën a doon. Loolu mooy xaayida bu wér péng bu dul changé. Lanki ndigal ak mooy la, daganal lank ga kéefar la. Defi tere ak mooy la, daganal def ga ay ak kéefar la. Loolu kay wax dëgg Yàlla jërul ay doctorat ak ay licence ak ay jàng naa fekk jàng naa fa. Loolu dafa jege ci taati kër gi la nekk. Yàlla na nga gis tadarruj ak tashri yi bi muy def, waxul lu wóor de, dafa wax rek ne ah, ñi ngi lay laaj sàngara de ak carte, neel ñoom ñaar de njariñ a ngi ci ñeel nit ñi, waaye nag bakkar bu rëy ngi ci, te bakkar bi sax moo gën a rëy njariñ yi. Ñi ngi lay laaj lu ñu war a joxe, neel des wa, neel des wa, neel des wa. Mburu bu amoon gàllaaj guy tee ñu lekk, ci boppam la koy takk. Yenent bi def na ko ci diggante benn saaba ak doomam. Saaba bi daa ñëw génne sarax yóbbu ko ca jàkka ja, waaye këram dara nekku fa. Mu def wa yusiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Doom ja dem ca jàkka ja gis fa ndimbal lañ fa joxe, ne way ne ndimbal lii de way ñàkk lañ ko fi joxeel, ku ko aajo woo na ko jël. Doom ji ñëw jël ko yóbbul ndeyam. Amuñu añ kat, te baay baay ngay def lu baax yóbbu ko ca jàkka ja. Baay bi ne ko delloo ko, lii man maa ko fi yóbboon ngir di ci wut lu baax. Doom ji ne ko du ma ko delloo tey, du ma ko delloo ëllëg, ndax lu baax nga ko doon, nga fa doon uti, ku ñàkk nga ko doon jox, te nun danoo ñàkk, kon jël naa ko indil sama yaay. Ñu dem lay ci yonent bi, yonent bi daa ree ba tëdd ne ko yow la nga joxe yaa ko moom, waaye kii bàyyi ko li mu jël. La nga joxe yaa ko moom, waaye kii bàyyi ko li mu jël, moom itam li mu jël moo ko moom. Te ndeysaan buñ toggee ñam ci kër gi, baay bi dana lekk, waaye baay bi daa bëggoon lu baax ba ne tey damay jël sama dépense def ko ci yoonu Yàlla, dem yóbbu ko ca jàkka ja joxe ko fa, nekk bu amee aji niw doole ci sàkku ndimbal ngeen joxal ma ko ko. Mu dem ba yàgg doom ji dikk fa di sàkku ndimbal, ñu yëkkati loola jox ko ko. Mu dikk, baay bi ne ko acca delloo ko fa, taxu woon ba ma ko fa joxe taxu woon. Mu ne ko yow da ngaa am bay joxe, man ma ñàkk bay laaj, kon nag dañ maa jox damay jël te danañ ko dama koy indi. Ñu dem ci yonent bi, yonent bi ne ko waaye la nga defoon ci lu baax am nga pay ga, waaye nag kii itam li mu jël sañ na koo jël ndax da koo aajowoo. Kon bala ngaa baax fay bor, bala ngaa joxe addiya da ngay génne asaka. Boo amul nisaab nag nooy def? Boo amul nisaab dañ laa war a dimbale, waaye waroo joxe. Loolu mooy réalité, loolu mooy dëgg gu wér gi. Waaw, Yàlla wéy nag ci tadarruj tashri yi ba léegi ne yaa ayyuha allazina amanu nag innamal xamru Wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali sheytaani fajtanibuuhu la'allakum tuflihuuna. Innama yuridu ash-sheytaanu an yuqi'a baynakum al adawata wal bagdaa fil xamri wal maysiri wa yasuddakum an zikrillahi wa ani salaati fa hal antum muntahuna. Foofu nag tadarruju tashrii bi daal dinay jeex, ndax la mu naroon def na ko. La mu naroon mooy araamal sàngara te bëggu ko ni tëll mu ni këlëb, araamal carte te bëggu ko mu ni tëll mu ni këlëb. Waaye dana yaa ayyuhal lazina amanu, yéen gaa yi gëm, innama li wér te wóor, alxamru sàngara, wal maysiru ak carte, wala ansaabu ak camp ya, wala aslaamu ak xirim ya, rijisun ak jaamu Yàlla xirim la, bokkaale la, min amali seytaani, ci jëfi seytaane la bokk, fajtani boobu moytu leen ko, la'allakum tuflihuna. Léegi nag man damay tudd ay tur. Cheikh Mbacke Sakho nee na fenn fu Yàlla waxee ne sàngara araam na amut, ndax fajtani boobu la wax. Cheikh, loo jegewut doo ko laal, te loo laalu doo ko naan. Cheikh, moo doon dajeeg yow nga dànd ma 300 mètres, ma teggi la 400 mètres fu sori, est-ce que dinañ daje man ak yow? Duñ daje. Yow daal xaraam, baatub xarama yaxrumu tahriman xarama muharramun xaraaman nga bëgg a dégg, baat boobu nga bëgg a dégg. Fajtani boobu moo gën a dangereux, ndax laa taqrabu boo ko Yàlla waxee zina, bu leen jege njaaloo. Jege njaaloo mooy caaxaan yu nit di def noonu ba yëg boppam. Waaye nag ni ko Yonent bi jàngalee mooy bu leen jegeñ rek, loo jegewut doo ko laal, loo jegewut doo ko laal. Kon ku bëgg a wax ne xaraam na, Yàlla wax ko ci Alxuraan sàngara, kon xaraamalee si ko ba Cheikh Sakho di wax loolu. Cheikh, suñ doon daje man ak yow, ma dandele lu tolloog 200 mètres, ma teggi soree la 400 mètres de largeur, est-ce que danañ daje man ak yow? Man dañoo daje nag nii, moom moytu la jàll, waaye su ma la dandee ay mètre duñu déggante sax bay wax. Kon fajtani boobu moo gën a dangereux xaraamun aleykum. Waaye loolu nga déggul nag, loolu nga déggul. Mu ne nag seytaane dafa bëgg a doxale ci seen diggante ak noonu ak bañante ci xam ci sàngara ak carte, dox seen diggante ak dem jaamu ji Yàlla ak fàttaliku ko. Kon ndax du ngeen ko bàyyi? Waaw, fa al antum muntahuna kay, loolu kay xaraam la. Loo daan def ñu ne la moytu ko, doo ko ba. Mujj wax baat boobu, moytu ko, doo ko ba, nga ne araamul. Waaye luñ la ne teggi ko ba ko kay moom xaraamal nañ la ko, ndax alxurumu mooy ab diggante bu ñu xormaal. Comme boo demee Màkka bay dugg biir Màkka nga gis ta maanaam pont boobu mel ni jaasi ju ñu tëgg ab kaamil, la féete ne dafa xaruma, li féete mi dafa xalaal, la féete ne dafa xaruma. Li féete si néeg Jidda ab yëfar mën na faa taxaw. La féete ne ak Màkka xaruma la, xurum la. Demal Touba gi moo gën a jege. Soo jógee Mbàkke bool ba ci tableau boobu dend ak foofu ñuy wax communauté rurale Touba, li féete ak Mbàkke dafa xalaal, la féete ak Touba dafa xaraam. Léegi fajtani buuxu ji Sëñ Touba def, Sëñ Fallu ceeb daan def ko ak xalifa yi, mooy taalab cigarette ci pincum jumaa ja di tux daa araam, dañ koy tere. Yaa ngi dégg? Naan fa sàngara dafa aram nanga ma daw u jan ban fajtani buu u. Waaw, léegi nag fajtani buu u mooy ma ñëw ba diggante Mbàkke ak Tuubaa, ma def fi ab àpp ne fii boo fi egsee moom cigarette du nekk ci sa poche. Al ijtinaabu, ku yóbbaalewul cigarette fa jumaa ja ndax danga ko fa tox? Doo ko fa tox. Waaye li gën a yéeme mooy fa al antum muntaun, moytu leen ko du ngeen ko baax, moytu leen ko du ngeen ko baax. Cheikh nga ne fajtani bu u la wax, kon ginnaaw fajtani bu u la wax, waxul xaraam na ci yéen, waaye fa al antum muntauna moo saxal ijtinaabu intihaa u kay xaraamu lay tekki.
Yaa déggul luxal arabiya mbaa nga naa feq. Waaye alxuraan dafa araamal carte, alxuraan dafa araamal naanum sàngara. Yooyu ay posé la yoo xam ne dañ ko war a xam. Yow mi aji tere ji tere lu bon, da ngay def istidraaj tere gi. Te boo dee defee istidraaj tere gi nga njëkke li war a njëkk. Boo njëkkee li war a njëkk, teg ci li ci war a tege, tegaat ci li war a tege, te def ko ndànk-ndànk, mooy jàpp golo ci ñaay, li nga bëgg daa ko am. Léegi nag maa ngi ñëw ci njëkke li war a njëkk. Bu ma nee njëkk li war a njëkk nag, danaa indi xasida Sëñ Tuubaa pour nga xam njëkke li war a njëkk. Yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu qadimu man sumaatu u Muhammadu. Sëñ Tuubaa wax na loolu, defe naa dégg ngeen ko. Sëñ Tuubaa wax na ne yaqulu man laysa yasaalu yahmadu malika ul abdul xadimu Ahmadu. Nga gis ne Sëñ Tuubaa al ibadatu la njëkke, teg ci alxidmatu. Mais nun fii ci Sénégal, surtout ñun murid yi, dañoo bëgg a jël xidma teg ko ci kanam ibada, te Sëñ Tuubaa ibada la jiitu teg ci xidma. Feek nag jiital ñu al ibadatu teg ci xidmatu, lu muy bëgg a jël xidmatu bàyyi ibadatu, ne wu yee xidma moo ëpp intérêt, ndax intérêt yi sëriñ bi ci la ne, ñu bàyyi ibadatu, dañoo juutal mbir mi. Dañoo jël sareet féetale kanam, jël fas teg ko ca gannaaw sareet, te fas du doxe ñaari tànk, yorut ay loxo bay puus, moom diri la man. Kon da ko war woon ginnaaw di ko diri, te loolu doxale wuñ ko noonu. Boo seetloo ñaari bayit yooyu ma la wax, yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu qadimu man sumaatu Muhammadu. Abdullahi la njëkki, doorate qadimu rasulihi, mu di al ibadatu wal xidmatu. Boo demee ci yaqulu man laysa yasaalu yahmadu yi tamit, malika o abdul qadimu Ahmadu la wax, malika wal abdul qadimu Ahmadu. Sëñ Tuubaa al ibadatu la jiital, teg ci xidmatu. Li ëpp nag ci murid yi, ñoom nee nañu xidmatu la ñuy def, bàyyi ibadatu, ndax dañoo am ab sañ-sañ. Sañ-sañ egg na ci ni sëriñ bi tërale mbir mi nga l'envers ko. Waaye boo demee xidma ba ñëw sax def ibada, mën naa cee d'accord, mais bàyyi ibada complètement ne ci xidma ngay yem. Te xidmatu ak ibadatu la yonent bi la Yàlla jàngale, moom la yonent bi jàngale. Sëriñ Tuubaa noonu lay bindee. Yaqulu man laysa yasaalu yahmadu malika ul abdul qadimu Ahmadu. Al abdu mooy ibadatu, al qadimu mooy xidmatu. Yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu qadimu man sumaatuhu Muhammadu. Yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu qadimu man abdu qadimu, abdu qadimu, abdu qadimu, abdu qadimu. Sëñ Tuubaa abdu qadimu rek lay wax, abdu qadimu rek lay wax. Yéen ngeen di wax, ngeen di bëgg a def qadimu bàyyi abdu, te abdu jiitu qadimu. Al ibadatu qabla al xidma wal xidmatu ba'da al ibada. Waaw, jiital leen li ngeen war a jiital, ngeen teg ci li ngeen war a teg. Maa ngi lay indil nag addis boo xam ne al ibadatu la jiital, door cee teg al xidmatu, pour ngeen xam ne jaamu Yàlla gi jiitu, xidma gi door cee topp. Waaye liggéeyal sëriñ bi ci saw ñaq te bàyyi jaamu Yàlla munta nekk. Jaamu Yàlla ak liggéeyal sëriñ bi moo yoonu sëriñ bi. Léegi nag ma ñëw ak yéen ci hadis bi nga xam ne moo jiital al ibadatu, door cee teg al xidmatu. Hadis bi dafa wax ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li Muaas ibni Jabalin hiina ba'asahu ila al yamani innaka sata'ti qawman min ahlil kitaabi fa isa ji'tahum fad'uhum ila an yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah fa in ataa'uka bizalika aw bizaka fakhbirhum anna allaha qad farada alayhim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa laylatin fa in um ataa'uka fi zalika aw bizalika Ataa'u laka bi zalika wala taa'u laka bi zalika, bu ci nekk man nga koo wax. Faxbir um anna laa qad farada alayhim sadaqatan tuqasu min aghniyaihim fa turaddu ila fuqaraihim. Fa in um taa'uka aw taa'u laka bizaaka fa iyaaka wa karaa'ima amwalihim wattaqi da'watal maslum fa innahu laysa baynahu wa bayna laa'i hijaabun. Kon hadis boobu nga xam ne moom la yonent bi wax, di ko wax ci Muaas ibnu Jabal ba mu koy yebal muy dem Yaman, da ko ne innaka sa ta'ti qawman ahla kitaabin, yow yaa ngi dem ci nit ñoo xam ne ahlul kitaab lañu. Fa iza jita um fad'um ila an yashhadu an la ilaha illa Allah. Boo demee na nga leen njëkk a woo ne leen nañu seere ne Yàlla rek kay buur, seere ne yonent Yàlla Muhammad moom la Yàlla yónni. Fa in um ataa'u laka bizalika wala bizaka, bu fekkente ni ñoom topp nañ la ci loolu, topp nañ la ci shahadatu an la ilaha illallah ak shahada anna Muhammad rasulullah ba noppi, léegi nga ne leen faxbir um anna laa qad farada alayhim xamsa salawatin fi kulli laylatin, fi kulli yawmin wa laylatin. Nga tegal leen ci ne leen ginnaaw bi ngeen seeree baati seere yi ba noppi, lii seen farata ju njëkk mooy ngeen julli julli juróom bis bu nekk, guddi ak bëccëg. Fa in um ataa'u laka bizalika wala bisaaka faxbir um, bu boobaa nga leen xibaar ne leen anna laa qad farada alayhim sadaqatan tuqasu min aghniyaihim fa turaddu ila fuqaraihim. Xidma ñëw na. Suñ nangoo taxawal julli ginnaaw bañ seeree baati seere yi ba noppi, nga tegal leen ci nag ne leen Yàlla de farataal na ci yéen cër boo xam ne dañ koy jël ci seeni alal at mu nekk, saay xawlu jotee jëli ko ci ñi am jox ko ñi ñàkk. Mu ne fa in um ataa'u laka nag bi zalika fa iyaaka wa karaa'ima amwalihim. Loolu nag buñ la boo demee nag bañ nangu loolu ba def ko, na nga ma moytul nag seen alal yu tedd ya. Boo leen bëggee noggutu di leen kuccutu jël seen alal nag, na nga xam ne koo ci ëpp doole jël alalam, te loola exwit ci man ba ma lijjanti ko, mën naa toog ñaan la Yàlla, te kuñ tooñ bu ñaanee Yàlla, Yàlla day nangu. Nga seetlu ni yonent bi jàngale Muaas, waxu ko ne boo demee na nga leen wax ne nañ seere ne Yàllaay buur, man la Yàlla yónni, nañ julli julli juróom, nañ joxe asaka, nañ tegalewu ko noonu, déedéet. Da ko ne soo demee da nga leen di woo ne leen dañoo war a seere na Yàllay buur, man la Yàlla yónni. Foofu la njëkk a yem. Mu ne boo demee ba ñu topp la ci loolu ba nangu ko ba xam ne Yàllaay buur, man la Yàlla yónni, nga teg ci lan? Nga teg ci ne leen kon nag léegi dañoo war a taxawal julli juróom guddi ak bëccëg, yem foofu. Buñ demee ba nangu loolu ba def ko ba noppi, nga ne leen asaka nag daa war a génn, te asaka xidmaa koy maye, ndax ku liggéeyul ba am alal doo am nisaab bay génn asaka. Mu ne bu ñu nangoo joxe asaka nag, moytul ma seeni alal, boo ko nangoo ci ay tappale, buñ la ñaanee Yàlla, Yàlla dana la alak, ndax diggante Yàlla ak ku ñu tooñ ak ñaan ak ku ñu tooñ, digganteem ak Yàlla dara doxu fi. Kon tadarruju tashrii yi moo nekk noonu ak tadarruju tatbiq yi. Nit ki boo ko dee tere benn, danga koy xamal kiy tere tere yi kumu. Maam nit ki fekk yaa ngi koy wax ne dama lay tere nangam, mu xool la ngay nit ni moom, bu la gisatul da koy def, te ragal laay tax mu bàyyi ko. Nit ki fekk yaa ngi koy wax sama baay dalay tere nangam, fekk mi ngi gis sa baay te ragal ko, day bàyyi tere ya, waaye bu ko gisatul di ko def. Nit ki fekk yaa ngi koy wax ne sama maam day tere nangam ak nangam ak nangam, boo ko defee dinaa la dóor, bu la gisee du ko def, waaye bu la gisul def ko. Waaye boo ko nee Yàlla mi la bind Te du wuute dara, xam lu nëbbu ak lu feeñ, te foo nekk ma nga fa, yaag moom ngeen nekkandoo fa. Dalay tere nangam ak nangam, soo ko waccee mu dem Koussanar du ko def, ndax danaan ah man kat sëñ bi may tere nekku fi, waaye Yàllaa ngi fi. Taalibe yi nga xam ne bu ngeen leen teree ak mooy ci biir Touba, ñu génn defi ko Mbàkke Bawol, dañoo jàpp ne yéenay tere mooy gi. Waaye bis bu ngeen leen xamalee Yàlla miy tere ak mooy, buñ demee Mbàkke Bawol duñ ko def. Xamal leen taalibe yi Yàlla mi leen bindoon ak ndigal Yàlla yeeg tere Yàlla yi, te bañ cee feeñ. Su boobaa daañu ko def. Waaye su fekkee ni ndigal yi da ngeen ciy feeñ yéen ci seen jëmmi bopp, fu ngeen feeñee ñu bàyyi ko, fu ngeen nëbbutoo ñu dellu ca, fu ñu feeñee ci seen kanam it bàyyi ko, fu ñu nëbbutoo dellu ca. Yéen Yàlla tellu ci jub, tellu ci sellal.